Al muwaqitul makaani yàlla nag ñenn ñu nekk ak rek seen miiqa la, ndax ñu mën a do rek fa ñuy xarmale mu ngi ci seen yoon wala mu ngi leeroog seen yoon. Yow tey ki bawoo Kawlax dikk ci dëkk bi, moo ki bawoo Mbirkilaan dikk ci dëkk bi, ak ki bawoo Jaamal dikk ci dëkk bi, ak ki bawoo Kër Ismaila dikk ci dëkk bi, ñoom ñooñu daje nañ ci nekk ci dëkk bi, waaye bokkuñ nag yuñ doon romb bi ñoo dikk ci dëkk bi. Waaw, bokkuñ yuñ doon romb. Su ko defee Màkka noonu la demee, gox gu ne rek, fu ne rek, wet gu ne rek nit da ko faa ñëwee. Ñu mën a doon nag seen miiqa ci seen yoon rek la ne. Moom la wax ne ihraamu miiqaatin ak armale ci miiqa. Wa sul hulayfati sul hulayfa li Tayba aji nekk la ñaal waa Madina. Miiqa bi ñuy wax sul hulayfa mooy miiqaatu ahlil madinati. Dañ ko wax itam abaru ali. Li Saam aji nekk la ñaal waa Saam ak waa Masr ak waa Misra ak waa Misra ak waa Maghrib al Juhfatu Juhfa. Su fekkee da nga bàyyee ko Saam wala nga bàyyee ko Misra wala nga bàyyee ko ci suñu réewi sowu yi, kon yaa ngi armale fu ñuy wax Juhfa. Li Saam aji nekk la ñaal waa Saam wa Misra ak waa Misra ak waa Maghrib al Juhfatu Juhfa. Qarnun qarnu li Najdin aji nekk la ñaal waa Najdu. Soo bàyyee ko Najdu yaa ngi armale fu ñu naan qarnul manazil wala qarnu saalibi. Saatu irqin saatu irqin lil Iraqi ñaal na waa Iraq. Soo bàyyee ko fu ñu naan saatu Iraq yaa ngi armale fu ñu naan saatu irqin. Yalam lamul yamani ak yalam lamab waa Yaman. Soo bàyyee ko Yaman yaa ngi armale fu ñuy wax yalam lam. Aatiha aji dikkal gox yi te dëkku ci na armal wifaaqan ci dëppoog seeni ñoñ. Soo demee ci barab boo dëkkul baxoo fa nag ne yaa ngi haji, waa barab boo fa ñooy harmale foofu rek ngay harmale, ndax foofay sa yoon, seen yoon mooy sa yoon. Yow soo bàyyee ko woon nga tukki Yaman, baxoo Yaman nag ne dangay haji Makka, bul wax ne jëf ba gi waa Sénégal de harmale, gi waa Maghrib de harmale, ci ngay harmale, dangay harmale yalam lam rek. Wala nga baxoo fi boog jaar Madina, baxoo Madina di haji, danga harmale rek fu waa Madina di harmale. Barab daal bu fekkee yow dëkkoo fa, waaye fa nga baxoo nag di haji, waa barab booba di harmale, foofu rek ngay harmale. Ma doon aatiha aji dikkal gox yi te dëkku ci na harmal wifaaqan ci dëppoog seeni ñoñ. Tajarrudun ak raflehu minal maxiiti ci luñ ñawi malaan, ak itam doo sol malaan ca nañ ko ñawee. Waxuñ doo xamee luñ ñaw, waaye soo demee bay ko xamee nag du doon xamee hin wi nga xam ne moom la ko ñawkat bi pareeloon. Lu mel ni boo armaloon nga xamee dara, dara jooju da nga koy lambayoo wala nga lira layoo ko, waaye doo ko solee nag solin wi déggoog ñawinu dara. Wala nga armal nga xamee sabadoor, sabadoor boobu noonu nga ciy def ba mu àgg rek. Talbiyatun ak wax labbayka, bokk na ci waajibatul hajji wax labbayka. Nit bu hajee ba àggal te waxul labbayka tuur deret moo koy war. Walaal ko ak watu, watu mbaa jem maaramil jimaare ànd ak sànni jamra. Tawfiyatun li ak matal la. Waajibatul hajji lu bari la, waaye nag liñ koy jàngale fii lay xem. Fa hajji kasmaa bayaanahu wa dihna min kastajmia in jita rabiqan tanadaf waxtasil kawajibin wa bisuru'i yattasil wal basri dan wa usratan na'layni wa tashibil hadiya wa rak'atayni bil kafirodan summa lixlasihuma fa in rakibta aw masayta ahrima. Ñu jàng loolu. Ñu doon jàng jàngal na la luy xàtteem ci sariya bi, jàngal la ay ponkam, jàngal la ay waajibaatam. Kem lim la ci jàngal daf la bëgg a jàngal nu ñooy xajee. Yaa ngi dalee ci xarmal, kon kuy jàngale nu ñoo xajee nu ñoo xarmale ci lay dalee. Mu ne wayin turit boo namee tartiiba hajji ka toflante sa xaj, soo bëgg a xam nu ñoo xajee, ismaan déggal bayaanahu biralam, mu ne nga déglu leeralam. Sa xaj soo bëgg a xam nu ñoo xajee, ismaan déggal bayaanahu biralam, Mu ne nga déglu leeral. Wata ñaan te na nga boole addina xel min ko ci yow. Te nag nga déglu ko déglu bu ànd ak sa xel nag, settantal li muy wax bu baax a baax, dégg nga. In jiite boo dikkalee raabixan raabix, raabix ab barab la, soriwul jiw fa, waaye bokkul nag ci jiw fa. Mu ne soo demee ba àgg ca, tana daf na nga set, waxtasil te nga sangu, ka waajibin ni ki cangaay lu daaji war, waaye tasilu dana mu jokk bi surooni ca dem nga. Boo àggee raabix mu nekk ci pegg jiw fa, waa ji dafa nekk jiw fa yul miqaat yi, foofu ngay waajalee sa armal. Da ngay sangu ba sa yaram set, nga dindi fëgg fëgg fa wu dagg say we, war say kawar ba nga xam ne benn bi sa yaram xamee wala ko. Cangaay li nag ni nga xamee sangu rek. Moo tax in jiite boo dikkalee raabixan raabix tana daf na nga set, waxtasil te nga sangu ka waajibin ni ki cangaay lu daay war. Waaye tasilu dana mu jokku bi surooni ci soobu ga cangaay loolu nag boo ci paree rek da ngay dem ci miqaatul ihram yi nga xarmal. Ba dañoo war di jokkaloo, su amee tàggale gu néew jéggale nañu ko, su tàggale gi yàggee lool nag dañ soxla baamu cangaay. Wal baste na nga xoddoo rida an lambaay, yaa ngi de yaa ngi nelaw. Wal baste na nga xoddoo rida an lambaay wa usratan ak ndirax lay naax lay ni ak ñaari dalli carax, watasir te na nga àndaale alhadi hadi wa rakaatayni te na nga julli ñaar rakk. Léegi nag boo sangoo ba àggal da ngay dindi li nga soloon, nga lambaayu ndirax lay, doo soleeti malaan ci nañ ko ñëwee. Su fekkee yaa ngi amoon dàll yoo xam ne nëbboon na dojoor, da nga koy dindi nga sol dalli carax, nga toppatoo sa yu ràng ko, nga dem nag ci miqatul ihram yi nga julli ñaar rakk. Soo jullee ñaar rakk nga armal. Moo tax wal baste na nga xoddoo rida an lambaay wa usratan ak ndirax lay naa lay ni ak ñaari dalli carax, watasir te na nga àndaale ak hadi hadi wa rakaatayni te na nga julli ñaar rakk. Kuma ñaar rakk yooyu bil kaafiroona nekk na ci kaafiroona, summa lixlaas si topp lixlaas. Ñaar rakk yi foo jàng ci alquran baax na, waaye nag bu njëkk bi nga jàng ci kaafiroona ci gannaaw fatiha, bu ñaareel bi nga jàng ci lixlaas ci gannaaw fatiha moo gën, ndax dañu ñaari saar yoo xam ne dañoo lamboo futteeku ci kufru ba jeex takk, lamboo itam wéeda sama borom bu baax a baax. Te haj Makka daf di jaamu koo xam ne dafa laaj sellal lool nag, ndax dafa métti, li muy jël ci temps dafa bëri, li muy jël ci coono dafa bëri, li muy jël ci alal dafa bëri. Soo ko sellaloon nag, da ngay perte. Te doomu aadama dafa bëgg nguura, dafa bëgg naw. Su demee loo xam ne dajaa am ngóora rek, bam caa bégee ndég nguuram nga du ko yëg, wala bu yëngatu ci loo xam ne yëfi ngóora la, bam caa yëngatoo ndég ngóora ga du ko yëg. Kaay Makka jaamu yàlla rek la, dañ ko war a def ngir yàlla. Loolu mooy tax boo jëlee soobu lépp luy poñeto àddina, lépp luy bànneexu àddina rek dañ la koy aaye. Même setal sa yaram dañ la ko aaye, dagg say we dañ la ko aaye, sol sa yére comme ni la neexee dañ la koy aaye. Dañ la naan rek da ngay futti li nga soloon nga lambaayu dina layu affaire yi wër la comme càngaayal néew pour rek nañ di fàttale ko ne lii moom di àddina. Su ko defee kaafiroona desaar woo xam ne day tegtale génn ci kufru ba jeex ci takk, lixlaas desaar woo xam ne day tegtale fas wéedal sama borom boole ko lenn. Su boobaa nag boo ko tàmbalee jaamu gi da lay dimbale ci liñ soxla ci jaamu gi. Moo tax ne bil kaaf huma ñaar rakkee bil kaafiroona nekk na ci kaafiroona, summa lixlaas ci topp lixlaas. Ba ñu rakkil boo na ma war ma sayta wala nga na ma dox saari man na nga xarmal. Léegi nag boo jëlee ñaar rakk yi ba pare nag da ngay xarmal. Xarmal lay wax ne mu ngi xamee benn yetin ci yéene tasabu joj dana mu àndaale. Yaa ngi nelaw, tasabu joj dana mu àndaale xawlan wax wa amalan ak jëf. Xarmal nag ci ñetti mbir lay fasoo: yéene bu ànd ak wax ak jëf. Da ngay fasoo li la tax a jóg buy xomra wala aj, foofu nga koy yéene, nga jëm Makka nag tàmbali wax la bayka, wala ka machine ni ki dox aw talbiyatin ak wax la bayka même maa ci li nga xam ne tasala jokk na mu baax na. Foofu da ngay dem ca miqaatul ihram rabi, nga waajee foofu dikk ci miqa bi, fekk sol nga yére kuy aj ba àggal, julli ñaar raak, yéene li la tax a jóg, jëm nag Makka tàmbali wax la bayka. Bi nga yéene li la tax a jóg jëm Makka di wax la bayka rek, mu doon yéene wax ak jëf dajee nañ rek, dañ naan xarmal bi fasu na. Waaw, kon ñu jàng loolu. Tanha kullama tajaddadat haalun wa in sallayta summa in danat makkatu faxtasil bibitwan bila Dalkin wa min kadassaniyati xula ida wasalta lil buyuti fatruka talbiyatan wa kulla suxlin wasluka lil bayti min baabi salaami wastalim alxajar al aswada kabbir wa atim sabata aswatin bihi wa qad yasar wa kabbiran muqabbilan dakalaja. Loolu day na da wax ne armal mu ngee fasoo ci ñetti yëf, mooy xéene bu ànd ak wax ak jëf. Léegi fasoo gi nga fasoo li la tax a jóg jëm Makka de wax la bayka, ci la ñoo waxee ne yow ko armal nga. La bayka moomu na soo ci nekkee fi ba nga àggee Makka doo ko bax. Su fekkee mbir gaar na boo jànkuwanteeg mbir moom ba mu jeexit da nga caa delluwaat rek, da nga nekk ci la bayka ba ci kanam julli jot, soo jullee ba àggal da ngay delluwaat ci sa la bayka. Wala nga nekk ci la bayka ba ci kanam nelaw dikk, boo xeewoo da ngay delluwaat ci sa la bayka. Wala nga nekk ci la bayka ba ci kanam lekk jot, boo lekkee ba pare da ngay dellu ci sa la bayka. Wala nga daje ko war a maslaa. Wala ne wa jaddidan na nga xeesal la bayka kullama tajaddadat, bés bu xeesee xaalul mbir. Soo amee lu gaarit lu mel ni dagg na la bayka bi nga newoon, soo jànkuwanteeg loola ba mu jeex rek da ngay delluwaat ci la bayka gi. Wayin sallayta ak ndéem julli nga sax, même bu dee waxtu julli dafa jot, mënoo boole waajal julli ak julli, dafa waajal julli julli ak la bayka. Boo waajalee julli ba julli ba àggal rek da ngay delluwaat ci la bayka. Su ma in dana topp bu jege see makkatu makka, faxtasil na nga sangoo bi fi tuwan ci fi tuwan bila dal kin ci lu dul ragg. Léegi nag boo demee bay bëgg a àgg makka nag, dañoo sopp nga sangu te ngaay li nag rombale loxo rek lay do, waaye doo ànd ak ragg, ndax bu raggee dindi tilim, te ko armal warul dindi tilim. Foo ko mën a defee rek sopp nañ ko. Boo ko defee nag fi ñuy wax fi tuwan day nekk ñaari cofeel. Gis na ko baax a baax. Loolu nag buñ koy wax na fekk muy ko xam ne buy àgg Makka rek mën a soobu ci wët, ndax ca ngaay li du dugg Makka moo tax ñu soxal ko, ñu soxla ko, waaye wët gi ngay war a defi moo tax ñu soxla ko. Suba kaar ma lay ci miqaatul ihraam yi balaa ak si foofu xay du dikkal ko, mu wóor ne moom bu àggee du dootu mën a wët su xay dum daggut, kooku bëgg a dugg Makka jarul muy sangu, waaw du ko jàpp. Su ma in dana topp bu jege see makkatu Makka, faxtasil na nga sangoo bi fi tuwan ci fi tuwan bila dal kin ci lu dul ragg. Wadxulan na nga tàbbee Makka min kada istaniyati ci kada ustaniya. Makka ay buntu yu bari la am, waaye nag soo demee bay dugg gannaaw kuy haji nga duggee ci mbedd mu ñuy wax kada ustaniya, moom lañ sopp. Soo duggee woon feneen itam nag baax na. Jamono bii nag kuy haj mën nañu bañ a wax ak moom loolu. Ida wasalta boo jotee lil buyooti ca néegi Makka ya, fatru kan na nga bàyyi talbiyatan wax la bayka wa kulla soxlin ak bépp soxla. Soo demee nag ba àgg Makka nag foofu ngay bàyyee la bayka ak bépp soxla boo mënoon a xam nga yitte hoo wër Kaaba gi. Ah, sooy wax la bayka ba àgg Makka da ngay taxawal la bayka gi jeexagut, waaye nag da nga yitte hoo wër Kaaba gi ak dox Safa ak Marwa. Kon haj mu ngi dalee ci armal. Soo armalee yaa ngi ciy teg la bayka jëm si Makka. Soo àgsee Makka nga bàyyi la bayka, du dafa jeex waaye dafa taxawagum jëm nag ci wër Kaaba gi ak dox Safa ak Marwa. Kon waslu kan na nga sooboo lil bayti ca néeg ba min baabi salaami ci buntu bu ñuy wax baabu salaam. Su ko defee Kaaba gi nga bëgg a wën nag xëy na buntu yu bari la am, waaye nga duggee ci buntu bu ñuy wax baabu salaam mooy liñ tànn. Wasalim te na nga foon alajara dojo ala wada wuraaji ñuul, kabbir te na nga wax allahu akbar. Soo demee ci baabu salaam nga demee ci koñ bi nga xam ne ci la hajarul aswad nekk. Hajarul aswad aw doj la woo xam ne suñ ba Ibrahim moo ko defoon ci Kaaba gi ci jamono bi mu koy tabax ba ma fa mu war a nekk lañ ko wax fa mu koy jëlee, mu jël ko dal de ko def. Léegi nag fu mu bawoo dikk foofa nag, maanaam fu mu bawoo dikk fu suñ ba Ibrahim jëlee woon loolu xamoo ko, dégg nga, ay waxam la jaay man nag xamoo ko daal. Waree koñ bi nekk ci ngay dalee wut, da ngay sëgg nga teg ci sa gémmiñ gannaaw mënu na. Su loolu mënuwul nga teg ci sa loxo, yëkkati loxo bi teg ci sa gémmiñ gannaaw mënu na. Su loolu mënuwul nag xanaa boo tolloog moom rek nga wax allahu akbar, gis ne fii mooy tàmbalee kay wët bi. Wasalim na nga mat na nga foon ala jara daju ala sooda wuraaji ñuul, kabbir na nga wax allahu akbar, waatim te na nga matal samata aswaatin juróom-ñaari yoon. Su ko defee kaaba gi juróom-ñaari yoon nga koy wët, juróom-ñaari yooyu mënul manqué.
Bu sikk gaaree da ngay def albinaaw alal yaqiin. Yow booy wët nga di sikk yoon bi ñetteel la wala ñeenteel la. Kon yow da ngaa hóolu ne xamagoo ñeent yoo mat, hóolu ne itam xam nga ñaar yoo mat, xanaa ñett yoo matam yu mat lu ngay sikk xam nga ko xamuloo ko. Jàppeel yoon wi muy wu ñetteel nga tos nga gën a hóolu rek, ndax wët mu do juróom-ñaari yoon lañ ca santaane. Subaa nag duñ ca mën a doyloo nag juróom-ñaari ñu sikk mat naa matu. Waatim na nga matal samata suwaatin juróom-ñaari yoon. Waqad yasara te mbir moom càmmoñu na mu bii ci néeg ba. Te itam booy wët da ngay doxee nu xam ne kaaba gi càmmooy la lay faree. Loolu sarta la ci wér ak wët. Mooy gis nga xoolal ni ngay demee, ni ngay demee, dégg nga. Wa kabbiran na nga kabar muqabbilan mbirom nga daaji foon saakal hajara woole doj mata tuhaasihi waxtu woo tolloog moom. Soo bàyyee ko ci hajarul aswad boo dikkee ba tolloog moom na nga ko foon déparaat, boo ci agsee nga dellu ko foon déparaat ba mat juróom-ñaari yoon. Baax na foofu. Waatim ma na nga matal samata aswaatin juróom-ñaari yoon. Waqad yasara te mbirum càmmoñu na bii ci néeg ba. Wa kabbiran na nga kabar muqabbilan mbirom nga daaji foon saakal hajara woole doj mata tuhaasihi waxtu woo tolloog moom. Baax na foofu. Hadihi kadal yamani lakin za bil yadi xud bayani in lam tasil lil hajari al mas bil yadi wa da ala al fami wa kabir taqtadi warmul salaasan wamshi ba'du arbaa xalfa al maqaami rak'atayni awqi'a wado bima shi'ta ladal multasami wal hajar al aswada ba'du salimi. Kon ñu jàng lool. Dama wax ne booy wët yoon woo tolloog hajarul aswad danga koy foon, danga caa teg sa gémmiñ. Mu ne kasa naka noon al yamani ruknul yamani, am na fuñ naan doj wuñ naan yamani, ruknul yamani, moom itam yoon woo wëtee ba tolloog moom danga koy foon. Lakin na saa li fi nekk ruknul yamani nii danga koy laalee bil yadi ci loxo. Len nag moo ci nekk bu ruknul yamani moom danga cee teg sa loxo, yëkkati loxo bi teg ko ci sa gémmiñ, waaye doo sëgg nag da ci teg sa gémmiñ. Xus jàppal bayaani sama biral, mu ne nga xam ne wala ko waxee ni. Xus jàppal bayaani sama biral, mu ne nga xam ne wala ko waxee ni. Kaza naka noonu al yamani ruknul yamani waxtu woo tolloog moom rek da nga koy foon. Lakin na saa li fi nekk ruknul yamani nii da nga koy laalee bil yadi ci loxo. Xut jàppal bayaani sama biral. In lam tasil boo jotiwut lil hajari ca doj wa il mas nanga ko laalee bil yadi ci loxo. Su fekkee yow nag duuna koo mën a sëgg, man a bi nga ca hajarul aswad duuna koo mën a sëgg da ci teg sa gémmiñ, waaye mën nga ci teg sa loxo. Sa loxo ngay teg ci doj wi, yëkkati loxo bi teg ko ci sa gémmiñ. Su fekkee loolu mënuwut, da ngaa doyloo boo tolloog moom rek nga wax allahu akbar. Ñetti mbir nag lu ci am rek mënuwut. Su fekkee yow boo dogoo ci sëgg teg sa gémmiñ ci doj wi, dañ lay gaañ rek waaye du sotti nag, kon man la ko. Wala sax yow mën ngaa bañ a gaañu, xam nga kàttanal ñaay ba àgg ca doj wa, waaye nag mënoo koo def te gaañoo fi nit it, loolu bu ak ngànt la. Wala am nga xereñ gu toll ni mën a àgg ca jëru la ko fóon ko te doo fa gaañ kenn, kenn du la fa gaañ, waaye da ngay jaar nag fu xam ne duut jaarukaayam kii wët dafa am loo xam ne kii wët fa ko war a dugalaale, waaye waru koo génne, parce que boor yooyu buy moom rek ba tey mën la koy fóon. Soo ko mënul nag santuñ la ko. Su fekkee tële ci teg ci sa gémmiñ nga tële, dañ cee teg sa loxo. Su fekkee teg ci sa loxo da nga koo tële, nga wax allahu akbar rek. Wala in lam tasil boo mën da joti lil hajari ca doj wa, gannaaw soo gëdee nga teg gémmiñ loolu mën la ko, fil mas na nga ko laalee bi di ci loxo, wa dax te nga teg loxo ma alal fami ci sa gémmiñ, da nga ko laal ak loxo, yëkkati loxo bi teg ko ci sa gémmiñ, te kabbir nga wax allahu akbar. Soo ko defee tax sa di da nga roy sunna. War mel na nga lagg salaasan ñetti yoon. Booy wër kaaba gi ñetti yoon yi njëkk yi dañoo bëgg nga gaaw, xam melaw ca war tànde, Ab sunna ngay dundal. Dégg nga, xam nga Makka ak Medina fi ngay nekk ñu ko waxtaanee, nga foog ne ndax dafa jege ante benn diggante la ak yooyu, waaye diggante bu sori la, moo gën a sori kër Ndakaaru lu bari. Ay fan yu bari lañ ko daan dox, bañ ko daan doxee gi diggante bu sori la, bu soree sori la. Yonent bi ne suñ gàddaayee Makka ba dikk Madina, jawwi Madina ji yow lay xawaay, waaw, jawwi Madina ji, waaw, ñu àgg de. Waaye jawwi Madina ji wuutee kum wuuteeg Makka, maanaam ñi baxoo Makka seen yaram minul Madina, dafa defoon, dafa waraloon ci ñoom ay tawat, tawat yoo xam ne mu ngi wuññeekoo ci ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag bi ko waa Makka déggee, ñoom dañoo bég trop, Muhammad ak ñi mu àndat Medina jigul leen, ñu nga feebar. Loolu moo tax yonent bi xatam bi mu xajfee ca umratul qadaa, mu sant sahaaba yi ne leen bu ngeen di wët xamee leen seen melaw ca wartande, ñu xam ne Madina defuñu dara. Sunna boobu la ñuy dundal ba léegi. War mal na nga gaaw salaasan ñetti yoon. Wam si te na nga dox armaan ñeenti yoon ba du ci gannaaw ñetti yooyu. Booy wët ñetti yu njëkk yi da nga koy gaawal, yeneen ñeenti yi nag nga daagu ko. Aw ka an na nga tabal xalfal maqaami ci maqaam suñ ba Ibrahim rakatayni ñaari rak. Boo wotee ba àggal nga dem ci maqaam Ibrahim nga julli fa ñaari rak. Gannaaw waxtu wu dagana naafila, fekkee du waxtu wu dagana naafila ne gannaaw takkusaan boo jullee tamit ba àggal nga ñaari rak di dégg nga. Lu ci tegu wadoo na nga ñaan bi ma siita loo soob te dagan la dal multasami fa multasam. Boo wotee ba sa juróom-ñaari yoon yi àgg, xam na fuñ naan multasam ci kaaba gi barabu nangoo kay ñaan la, man nga fay àgg nga ñaan fu lu la soob rek te dagan. Boo demee ci yenn téere yi dañ la wax ne la multasam lii lañ fay ñaan. Ñaan gi ñuy wane ñaan gu baax lay dox, dana lamboo yoo xam ne sax mën naa yow sa xam-xam àggut ci laaj ko te muy lu hitteel, wala sa yitte àggut ci laaj ko te muy lu hitteel ci mbiru nit. Te itam am na ci yoo xam ne askan ci yonent bi lañ ko askan, wala kuñ yaakaar ne lu bawoo ci moom dana barke, moo tax ñaan yooyu yu baax la. Waaye nag du ci takk nag, du ci takk nag loo fa ñaan daal gannaaw du ci takk nag, waaw, du ci takk nag loo fa ñaan daal gannaaw loo lu ne rek mën ko fay ñaan ak lu ko boo ko mën a ñaanee. Lenn daal lañ fay bañ nga rek ko fa ñaan martaba boo xam ne yàlla xam na ne du ko joxe, yow waroo dem foofu naan ko allahumma ij'alni nabiyya, yàlla def ma yonent. Waroo faa ñaan itam lu xam ne yàq ak bokk la, waroo faa ñaan itam lu xam ne barkaat la, ndax dafa du dëkk nga naan ko yàlla dimbale ma ci li nga aaye. Te noonu xam nga dafa du dëkk nga dem bay duyee sa borom waxoo ko dara lu mooy dimbale ma ci li nga aaye, dimbale ma ci li nga bañ. Te nag bu baax ñaan bàkkaat noonu la ñaawee, dem ba féexal sa borom waxoo ko dara lu mooy dimbale ma ci li nga aaye. Di ñaan lu xam ne sariya bi nanguwu ko, ndax sa xol fa jaa seddee rek noonu la bonee. Ah, yow waxoo yàlla dara lu mooy dimbale ma ci li nga aaye rek. Boo doon waroon na nga ñaan bi ma siita loo soob te dagan la dal multasami fa multasam. Waxtalim na nga foon alxajara doj wa alaswada wuraaji ñëwul baadu gannaaw boo wëtee. Léegi nag bi nga wëtee ba sa juróom-ñaari yoon yi àgg nga dem ci multasam ñaan li ngay ñaan, booy génn ci kaaba gi da ngay foon hajarul aswad. Boo foonee hajarul aswad nga daw génn nag nga dem doxi Safa ak Marwa. Gis nga ko haj mu ngi dalee woon ci xarmal di wax labbayka ak ci Makka, taxawal labbayka def tawaaf, gannaaw tawaaf dox Safa ak Marwa moo ci topp. Jàng nañu mbiru tawaaf boo xam ne baax na ko. Faqih mustaqbila alayhi thumma kabbiran wa hallila wasa li marwatin faqif misla safa wa xuda fi batni almasili daqtifa arba waqfatin bi kullin minhuma taqifu wal aswaata sab'an thummima wado bima shi'ta bi sa'yin wa tawaaf wa bi safa wa marwatin ma i'tiraaf. Ñu jàng loolu. Ñu la doon jàngal manasikul hajji, jàngal nañ la harmal ak labbayka ak dëkk Makka def tawaaful qudum. Tawaaf moomu li ci tegu mooy dox Safa ak Marwa. Wala ne waxruj na nga génn ila Safa jëm Safa.
Boo wëree ba wër gi àgg na, da ngay bàyyee ko ci kaaba gi nga jëmali doju Safa, ndax wër gi dafa war a jokkaloo ak dox Safa ak Marwa. Faqif na nga taxaw alayhi ci Safa mustaqbilan mbirum nga daa jublu qibla, summa kabbiran topp nga wax allahu akbar, wa hallilan te nga wax la ilaha illallah. Su ko defee da ngay dem ba ca doju Safa, nga yéeg ba ca kaw doj wa, wala nga taxaw ci ron doj wi nekk fa ab diit, bàyyee koo fa dem ci Marwa. Diit ba nga fay nekk nag sopp nañ nga jublu xibla, sopp nañ nga def ay allahu akbar, def ay la ilaha illallah, def itam ñaan, te booy ñaan itam sopp nañ nga dékk sa loxo. Moo tax ne summa kabbiran topp nga kabbar, wa hallilan te nga wax la ilaha illallahu, wasan te na nga dox li marwatin jëm Marwa, nga bàyyee ko Safa dem Marwa. Faqif na nga taxaw ci Marwa misla Safa kem sak taxaw ci Safa. Soo àggee ci Marwa na nga defoon ci Safa noonu nga cay dem. Soo mënee yéeg ba ca kaw dojo baax na, soo mënee taxaw ci ron doj yi baax na, nekk fi ab diit. Diit bi nga fay nekk dañoo bëgg nga jublu xibla, def fi ay siikar, bokk na ci ay allahu akbar, ay laa ilaaha illallaah, ay ñaan. Booy ñaan itam da ngay dékk sa ñaari loxo, dégg nga. Wa xubba na nga ñàkk fii batnil masili ci batnul masil tax fi fa in birom ngay borom ak roy. Diggante Safa ak Marwa xam na fi fu ñuy wax batnul masili, dañoo bëgg booy dox ba àgg fi na nga gaawal sa dox, dégg nga, ndax roy sunna, dégg nga. Ci njaboot Sëñ Ba Ibrahim la bàyyee ko, waaw dafa guddee xista bi xaju bi, dégg nga. Bu xuba na nga ñàkk fii batnil masili ci batnul masil tax ti fa in biroon ngay borom ak roy. Taqifu da nga taxaw arba waqafaatin ñeenti taxawaay bi kullin ci képp min huma ci Safa ak Marwa. Da ngay dëppaat delluwaat Safa boo taxawee Marwa, taxawaat fa dellu dëppaat delluwaat Marwa, dellu dëppaat delluwaat Safa, ba nga xam ne Safa ak Marwa ku ci ne taxaw nga ci ñeenti yoon. Wa tamit man na nga matal alaswaate yoon yi samaan ñuy juróom-ñaar, mooy diggante bi juróom-ñaar yoon nga ciy dox. Bu ñu waxee juróom-ñaar yoon dem yoon la, dëpp yoon la. Bokku daal tey ma ne la man de am naa ñaari yoon yi mbir kilaan, da ngaa gis ne dama bu ma la waxee am naa ñaari yoon yi mbir kilaan, da ngay gis ne dem dikk mooy aw yoon, dem dikk di aw yoon. Demee wut noonu. Bu ñu waxee dox diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, boo bàyyee ko ci Safa dikk nii ak si Marwa yoon la, nga dëppaat del si nii Safa yoon la, dëppaat dellu nii Marwa yoon la, am Marwa yoon la, amaale nga ñetti yoon, ku ci ne taxaw nga ci ñaari yoon. Nga defaat nii, gis nga baax a baax, dikk Safa yoon la, dikkaat nii Marwa yoon la, diggante bi jaarale nga ci ñeent ñetti yoon, ñeent ci juróomi yoon, ku ci nekk taxaw nga ci ñetti yoon. Nga dëppaat del ci Safa muy ñeenti yoon, dëppaat del ci Marwa. Safa ak Marwa ku ci ne boo ci taxawee ñeenti yoon rek mooy juróom-ñaari yoon yi soxla woon. Taqifu da nga taxaw arba waqafaatin ñeenti taxawaay. Arba waqafaatin nga koy jàngee boo koy wëy, waaye loolu wëy rek la, baat bi waqafaatin la. Taqifu da nga taxaw arba waqafaatin ñeenti taxawaay bi kullin ci képp min huma ci Safa ak Marwa. Wa tamit man na nga matal alaswaate yoon yi saman ñi juróom-ñaar. Wanoo na nga ñaan bi ma siita loo soob te dagan. Bi sax yin ci dox Safa ak Marwa wa tawafin ak wër kaaba gi. Booy wër kaaba gi juróom-ñaari yoon yi nga koy wër yëpp waxtu nangu ñaan la. Booy dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon yi ngay bagante diggante bi yëpp nangoo kaay ñaan la. Am na téere yoo xam ne buñ lay jàngal ñaani wët yi dañoo dalee yow ci yoon bu njëkk bi naan la lii mooy ñaan ak yoon bu njëkk bi, lii mooy ñaan ak yoonu ñaareel wi, lii mooy ñaan ak yoonu ñetteel wi, ba ci yoonu juróom-ñaareel ba. Buñ demee ba ci dox Safa ak Marwa itam noonu lañ koy defee, du'a sawtil awwali, du'a sawti saani, ba ci sawtu saabia. Ñaan yooyu la ma ci waxoon démb rek, ñaan yu baax lay dox, yoo xam ne danay làmboo lu am njëriñ, loo xam ne mën naa am yow sa xam-xam àggagut ci nga de ko ñaan, wala sa yitte àggagut ci nga de ko ñaan, te nag muy lu am solo nag. Loolu ci li ñaan yi baaxee la. Te itam am na ci yoo xam ne ci yonent bi lañ koy askan, wala ak nit koo xam ne yaakaar nañ barke ci lu bawoo ci moom. Yooyu ci lim baaxee la. Moo tax ba xam ñaan yi da ko ñaanee dara newu ca, waaye du ca sarta nag. Waaw, ñaan googu ñu bind ci téere bi duut moom moo cay sarta. Loo soxla rek mën nga ko cay ñaan, gannaaw loo dagana ñaan la.
Waaye loo daganu te ñaan ba ko ci ñaan mooy ne ma la waxoon démb martaba bu xam ne yàlla xam le na ne du ko joxeeti, bal dem ba foofa nga de ko ñaan. Wala loo xam ne bu sottee mooy yàlla lay do wala yàq ak bokk, bal dem ba foofa nga de ko fa ñaan. Bu defee lu ko bi nga mën a waxee rek, ki ngay ñaane yàlla ni mu déggee arab noonu la déggee pël, noonu la déggee tubaab, noonu la déggee wolof. Waaw, li nga bëgg ñaan mën nga koo waxee ni nga ko mën a waxee. Kon waroon na nga ñaan bi maa siita loo soob bi sax yéen ci dox Safa ak Marwa tawaafin ak wër Kaaba gi, wa bi Safa ak ci Safa doju Safa boo ci taxawee mën ngay ñaan, wa Marwatin ak Marwa doju Marwa boo ci taxawee mën ngay ñaan, maa tirafin ànd ak tudd ñaan gi it nag nga xam ne mooy wàllu jaam. Jaam dafa war a amee melaw suufe ci kanam sangam. Su ko defee suufe nag mooy wane ne bëgg naa ci li nga am, waaye bul jàpp ne yow sa laaj mooy tax ñu jox la. Sama borom ba mu lay sédd la nga war a am, boo yow xamagoo bay ñaan. Sama borom ba mu lay cërale yow li nga war a am, boo yow xamagoo bay ñaan. Su waa dogal ba nga xam ne ba nga xamagul la, naka la ñoo waxee ne sa ñaan ak bëri démb gee tax, waaye nag dañ la koo sant def ko rek. Te mën naa ñum dogalal xiw sax ñoom la war sëgal ñu de ko ñaan. Law lam turid nayla ma arjuhu min talabin min fayda joodika ma alhamtani talaba. Doo ma bëgg doon a jox, doo ma hubbil bunta may la laaj. Kon su ma la bëgg a laaj du ma xam nu ma laa laajee, wala du ma la mën a bëgg a laaj sax. Waaye wartagal nga ma maa ngi xenu ci yow, xam naa nu ma lay laajee, li nga ma bëgg a jox a tax. Ah, law lam turid nayla ma arjuhu min talabin min fayda joodika ma alhamtani talaba. Mbir boo amee kàttan ci ñaan ci, mën nga caa xam yaakaar. Yaakaar ji duut sa jëf ci ngay sukkandiku, waaye ci yàlla rek ngay sukkandiku. Ndax bu ko neexoon doo ko ñaan, te moo la may nga ñaan ko. Kon mën nga yaakaar ne lam digee ci ñaan rek wala fa soo defal dara rek. Wa tax ne waaw wa na nga ñaan ma siita loo soob te dagan, lépp lu la neex te lu dagan rek mën nga koo ñaan. Ba saa yéen ci dox Safa ak Marwa, wa tawaafin ak wër Kaaba gi, wa bi Safa ak ci Safa, wa Marwatin ak Marwa, ma terafin ànd ak tudd. Ni wasatu ala man taafa nadbuha bi sa'yin ijtala wa arsalabbi li musalla Arafa wa xutbata sabi'i taati li sifa wa thamina shahri xurujanna limina bi arafatin tasi'an nusuluna واغتسلا قرب السوال واحضرا الخطبتين واجمعن واقصرا ظهريك ثم الجبل فالراكب على وضوء ثم كن مواظبا. Kon ñu jàng loolu. Gis nga nit buy wër Kaaba gi dafay war ci moom mu xamee laabu hadas ak laabu xabas, war ci moom mu suturaal awraam. Sartaay julli daal bu ci mooy jublu xibla dafa war a xam ci kii wër Kaaba gi. Moo tax waye jibu dana war a tuhraani ñaari laab yi, te mooy laabu hadas ak laabu xabas, wa satra suturaal awra ala man ci ko xam ne taafa na mu nay wët. Nit bu namee wët Kaaba gi dafa mu amee laabu hadas ak laabu xabas, dafay war ci moom itam muy suturaal awraam. Nat bu haa seen ak sopp bisan yin ci dox Safa ak Marwa itala feeñ na mu. Su fekkee kuy dox Safa ak Marwa la nag, dañoo sopp ci moom mu xamee laabu hadas ak laabu xabas, sopp ci moom itam mu suturaal awra. Sartaay julli daal lu ci mooy jublu xibla dafa war ki bëgg a wër Kaaba gi, waaye kii dox Safa ak Marwa nag dañ ko sopp ci moom. Waaye jibu dana war aturaani ñaari laab yi wa satru ak suturaal xalaam ak suturaal xawra ala man ci ko xam ne taafa na mu rëy wët nat bu haa seen ak sopp bi sax yin ci dox Safa ak Marwa itala feeñ na. Da nga armale woon ci miqaatul ihraami, ngay wax la bayka ak si Makka taxawaloon la bayka gi, léegi wër ak dox Safa ak Marwa. Jàngal nañ la wët, jàngal nañ la dox Safa ak Marwa. Da ngay delluwaat di wax la bayka, doo ko bàyyi ba kere ñuy wax ne tey la ñuy taxaw Arafa, ba nga war a gont dem fa nga taxawee ñu Arafa. Foofa nag buñ fa àggee la bayka jeex na ci aj gi. Balaa ne waxat na nga dellu fa lëb bi topp nga wax la bayka li musalla Arafata ba ci gont jëm ci julleekaay Arafa bi. Bi nga doxee Safa ak Marwa da ngay tàmbaliwaat di wax la bayka ba kere ngay gont di dem fa nga war a taxawee ci Arafa. Wataati da nga dikkal xutbata saabi'i xutbaam aji juróom-ñaareelu fani weer wa li sifati ngir xam sa melaw ndesiti aj.
Su ko defee Makka ngay nekk, buñ ne tey la weeru tabaski di am juróom-ñaari fan, dana am xutba buñ def, da ca wax mbiru haj gi li def ni mu war a doxee. Mu ne xutba boobu gannaaw da ngay haji da nga ko war a fekk ndax nga xam li def noo koy doxale. Wataati da nga dikkal xutbata saame, xutba juróom-ñaareelu fani weer wa. Buñ ne weeru tabaski tey mooy fanam bu juróom-ñaareel, dana am benn xutba bu ñuy def ci Makka. Mu ne nang ca dem fekkee ji ko li sifati ngir xam sa meloon de si aj dana ci aj gi na mooy doxee lañ cay wax. Waxru janna na nga génn saamina sahri ca juróom-ñetteeli fani weer wa li mi nan jëm mi nan. Suñu waxee ne tey la weeru tabaski am juróom-ñetti fan, ñu ne gannaaw suba la julli gi, ngay bàyyee ko Makka dem mi nan. Su la neexee nga teel a xëy, su la neexee nga naajee xëy, waaye daal na nga fexe ba hendu ji mi nan fa ngay jullee tisbaar, nekk fa li des ci bëccëg bi, julli fa takkusaan, fanaan fa, julli fa timis, julli fa gay, xëy julli fa suba. Boo fa jullee suba ci fanab juróom-ñeenteel bi nag, nga fay doog a bàyyee ko dem Arafat. Moo tax ne nu soolu naa suñu wàcc bi Arafatin ci Arafat tasian ci fanab juróom-ñeenteel bala. Buñ ne tey la weeru tabaski daa am juróom-ñeenti fan, ñu ne suba mooy bisu tabaski bi, ngay bàyyee ko nag Arafat Minan, nga dem Arafat. Gis nga fanab juróom-ñetteel bi ci ngay bawoo Makka nga dem Minan, foofa ngay yendu fanaan fa. Boo xëyee fanab juróom-ñeenteel bi nag ngay bàyyee ko Minan nga dem Arafat. Waxlu janna na nga génn saamina sahri ca juróom-ñetteeli fani weer wa li Minan jëm Minan. Lu solu na suñu wàcc bi Arafatin ci Arafat tasian ci fanab juróom-ñeenteel bala. Waxta si lan na nga sangu qurba zawali te jegeñ ak zawal. Wax duran te na nga teewee al xutbatayni ñaari xutba ñi. Wajma an te na nga boole suxrayka sa ñaari tisibaar. Waxsuran te na nga wàññi suxrayka sa ñaari tisibaar. Suñ ne tey mooy fan ak juróom-ñeenteel nag, mooy bis bi ñu war a taxaw Arafa. Bu sawal di waaja jot da ngay sangu te ngay lu xam ne du am rag, da ngay rombale sa loxo rek. Nga dem fa ñuy war a taxawee Arafa, dana am ñaari xutba ñu fa fa def. Ñaari xutba ñooñu da nga leen di fekk. Foofu ñuy taxawee Arafa, fa ngay jullee tisbaar ak takkusaan da nga leen di boole. Su fekkee ne yow dëkkuloo Arafa ak foo dëkk lu mu jógee jege Arafa, gannaaw da ngay xaj rek, tisbaar gi ak takkusaan gi da nga leen a wàññi, kenn ku nekk ñaar rakk nga fay def. Su fekkee Arafa ci boppam nga dëkk na te nekk ci xaj, wax dëgg yàlla nit du wàññi julli katam, kon tisbaar gi ak takkusaan da nga leen matal, doo leen wàññi. Moo tax ne waxta si lan na nga sangu qurba zawali fa jege ñeg zawal. Bis buñ war a taxaw Arafa, buñ ne bëccëg nga yootu si, da ngay sangu ca ngay lu xam ne imraarul yëddi rek lay do, waaye du ànd ak rag buy indi tilim, buy dindi tilim. Wax duran te na nga teewee al xutba tey ni ñaari xutba ñi. Te foofu ñuy taxawee Arafa dana am ñaari xutba ñu fa def. Ndeg waxtaane mbiru haj bi yooyu nang leen teewee. Wañ ma an na te na nga boole su rey ka sa ñaari tisibaar. Foofu itam ngay boole tisibaar ak takkusaan, da ngay sëlmal ci tisibaar rek nga dem ci takkusaan, gannaaw kuy haj nga. Waxturan te na nga wàññi su rey ka sa ñaari tisibaar. Ak itam yow gannaaw dëkkoo Arafa ci haj nga nekk, foo dëkk lum jege jege Arafa, tisibaar ak takkusaan da nga leen a wàññi, kenn ku ne ñaar rak nga koy def. Su fekkee Arafa ci boppam nga dëkk nag kon doo leen wàññi. Saad rakiba ala wudu'in summa kun muwadiba ala du'a muhallilan mubtahila musalliyan ala nabi mustaqbila hunayhatan ba'da ghurubiha taqif wanfir li musdalifatin wa tansarif fil mawsimayni al-alamayni nakibi rakiba ala wudu'in summa kun muwadiba ala du'a muhallilan mubtahila musalliyan ala nabi mustaqbila hunayhatan ba'da ghurubiha taqif wanfir li musdalifatin wa tansarif fil mawsimayni al-alamayni nakibi waqsur biha wajma'isan li maghribi. Ñu jàng lool. Daf la wax ne bu zawal di waaja jot ngay dem fa ngay taxawee ji Arafa. Bay dem nag da ngay sangu, dana am ñaari xutba ñuñ fa def. Fa ngay jullee tisibaar ak takkusaan te da nga leen di boole. Su fekkee dëkk ko Arafa ku ci nekk da nga koy wàññi. Nga dem nag ca fa ngay taxawee Arafa, mu nooy taxawee Arafa. Wala su ma sax topp na nga xéeg aljabala doj wa raakiban mbir moom garaaji war ala wudoyin ànd ak njàpp. Summa kun topp na nga nekk muwaadiban daaji tëqoo ala du'a yi ci ñaan, muhallilan daaji wax la ilaha illallah, mubtahilan daaji toroxlu Musalliyan daaji julli ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mustaqbilan daaji jublu qibla. Su ko defee Arafa liñ koy tuddee lu yaatu la, nga ne fa itam ci waxtu wi ñuy taxaw Arafa rek lañ soxla, ak noo fa mën a nee rek, donte fa ngay nelaw sax, waaye ne nga fa rek. Lii ponk bi moom dikk na, waaye nekkin wi gën nag mooy nga xéeg ci doju Arafa wi gannaaw man nga ko. Su ko defee nga jublu xibla diit ba nga fay nekk, nga bëril tudd Yàlla, wax laa ilaha illallahu, bëril ay ñaan, bëril ay astaghfirullah. Noonu daal la gënee. Dina ko baax a baax, ndax fu ñuy defee roola moo tax. Su ma kun topp na nga nekk muwaadiban daaji tëqoo ala du'a yi ci ñaan, muhallilan daaji wax laa ilaha illa ma tax dama jëlal. Su ma sax topp na nga yéeg aljabala doj wa, da ngay yéeg ci doj yi raakiban bi nga daaji war xalaw doon ànd ak njàpp. Dañoo bëgg diit ba nga fay nekk nga ànd ak njàpp. Su ma kun topp na nga nekk muwaadiban daaji tëqoo ala du'a yi ñaan, te itam na nga bëril ñaan lool. Muhallilan daaji bëril wax laa ilaha illallah, mubtahilan daaji bëril daaji toroxlu mooy de ñaan Yàlla, musalliyan daaji julli ala nabi ci yonent bi, mustaqbilan daaji jublu xibla. Ba ngay nekk ba jant bi so, bu jant bi soyee nga am fa as ndiir door fay bàyyee ko jëm Musdalifa. La nga fay nekk lu jiitu jant bi so, kooku waajib la, soo ko bàyyee tuur deret moo lay war. La nga fay nekk gannaaw bu jant bi soyee nag lu muy gàtt gàtt mooy ponk bi nga xam ne ku ko bàyyi amul aj. Moo tax ne taqifu danga fa taxaw fu nay xatan as ndiir ba'da xurubiha ci gannaaw so ak jant bi. Gannaaw bu jant bi soyee danga fay am as ndiir nga dog fee bàyyee ko. Ndiir soosu mooy ponk bi nga xam ne ku ko ba amul haj. Fekk yëpp jullee goo timis, wan fir te na nga buur li Musdalifatin jëm Musdalifa, watan farif te danga soppeeku fil masimayni ci masimayni ñaari doj la, alalamayni iriñ mandargaal na kip na nga jeng wali xaw fu mooy fii. Mu ne bu jant bi soyee danga fay xamas ndiir door fay baxee ko pour dem Musdalifa. Yaa ngi jaar ci yoon wi nga xam ne ci la ñaari doj yi ñuy wax almasimaani nekk. Mu ne bul jaar fu mooy fii. Jamono bi nit mën na yaaji ba ñëw te du xam masimayni, du xam fu mu toll sax, ni demee ni demee moo tax, ni demee ni demee moo tax. Selo nañ ko waxee. Wantir na nga buur li Musdalifatin jëm Musdalifa, watan farifu te danga soppeeku fil masimayni ci masimayni ñaari doj lañ yu nekk diggante Arafat ak Musdalifa. Alalamayni riñ mandargaal na kip na nga jeng wali faw fu mooy fii. Waqsur na nga wàññi biha ci Musdalifa insaan gaxe, waj ma te na nga boole insaan gaxe li maghribin jëm ci timis. Boo àggee Musdalifa nag ngay doog a julli timis ak gaxe da nga leen di boole. Su fekkee Musdalifa ci boppam nga dëkk, xanaa da nga nekk ci haj rek, nit du wàññi julli këram, kon li am mooy gaxe gi ñeenti rakk nga koy def. Soo dëkkul Musdalifa nag ak foo mën a dëkk, gaxe gi ñaar rakk lañ koy def. Moo tax ne waqsur na nga wàññi biha ci Musdalifa insaan gaxe, wañ ma te na nga boole ci Musdalifa insaan gaxe li maghribin jëm ci timis. Ñu jàng wooyu ci topp: waxtut wa bit biha wa ahyi laylatak wa salli subhaka wa xallis rihlatak. Waxtut na nga sippi sa bagage biha ci Musdalifa, wa bit te na nga fanaan biha ci Musdalifa. Soo demee ba àgg Musdalifa, il faut nga wàcc fa sippi fa sa bagage. Loolu moom ponk la, boo ko defulee tuur deret war na la. Liñ bëgg nag mooy nang fa fanaan. Boo fa fanaanee it nga fanaanee fa jaamu Yàlla. Musdalifa mooy jamoo, dégg nga, mooy jamoo. Xarmal aj boo koy def da ngay xarmal di wax labbayka ba àgg ci miqatul ihram, ba àgg Makka da ngay xarmalee ci miqatul ihram yi, nga di wax labbayka ba ñëw Makka. Soo ñëwee Makka nga def tawaful quddoom, soo paree nga def sa assan yu bayna Safa wal Marwa, nga delluwaat ci sa labbayka ba ca fanab juróom-ñetteel ci weeru Tabaski nga dem Minan, foofu ngay hendu fanaan fa. Fanab juróom-ñeenteel nga dikk Arafa, fi ngay nekk ci ngoon gi, bu jant bi sooyee nga am fi as ndiir baye koo fi, ci guddi gi ngay dikk Musdalifa, fi ngay fanaan mooy jamoo.
Ahrim wa labbi, mu ne da ngay armal ngay wax labbayka, summa tuf wasa, nga wët nga dox Safa ak Marwa, wasit fi umratin halqan wa hajjan in turid, bu dee haj ngay def fasit minan, nga teg ci minan ci samina sahri, wa arafatin nga teg ci arafat ci fanab juróom-ñeenteel ba, jamaa teg ci Musdalifa, fasit minan wa arafatin jamaa. Waaye na nga dundal laylataka sa guddi bi ci Musdalifa, itam na nga dundal sa guddi ga ci Musdalifa. Dundal guddi mooy jeexal ko ci jaamu Yàlla, jàng Alquran, naafila, jéggulu, sabbal, julli ci yonent bi ak yu mel noonu. Wasalli te na nga julli subaaka sa suba, foofa ngay fanaan ba jullee fa suba. Waxalis na nga mirmiral rexlataka sa laxas, waaye boo jullee suba nag na nga teel a xëy. A jàngal lool. Waxtu na nga fitte sa bagage biha ci Musdalifa, wa bitte na nga fanaan biha ci Musdalifa. Wax yi te na nga dundal laylataka sa guddi, wa salli te na nga julli subaaka sa suba, waxalis te na nga mirmiral rexlataka sa laxas. Kay wadoo bil masaari lil isfaari waasri'an fi batni waadin naari wasir kama takunu lil aqabati farmi ladayha bi xijarin sab'ati min asfalin tusaaqu min Musdalifa kalfuuli wanhar hadiyanin bi Arafa awqaftahu wahliq wasir lil bayti fatuf wa salli misla daaka naati. Kon ñu jàng lool. Dafa wax ne yaa ngi fanaan Musdalifa, boo jullee suba nga teel a xëy ba fi nga fanaanoon pour dem Minan. Ci jàkkaay Musdalifa dañuy wax Masarul Haram, dañoo bëgg nga taxaw fa ab diit. La ngay soxla xoo mooy ñaan. Sooy ñaan it bëgg nañ nga dékk sa ñaari loxo. Xanaa ne xif na nga taxaw, wadoo te nga ñaan bil masari ci Masarul Haram lil isfaari ba ci set ga. Boo jullee suba ca Musdalifa fa nga fanaanoon, da ngay teel a xëy boo yegsee ci al Masarul Haram nga taxaw fii ba nga xam ne jant bi jege naa fenk, xam ne bët set na wecci, nga doog a wéy nag pour dem Minan. Xif na nga taxaw bil masari ci Masarul Haram, wadonte na nga ñaan bil masari ci Masarul Haram lil isfaari ba ca set ga. Waasri an na nga gaawal dox fi batni waa din naari ci batnu waa din naar. Bi nga bàyyee ko Musdalifa nga jëm Minan, am na fuñ fi naan batnu waa din naar wala batnu muhassir. Boo fi agsee dañoo bëgg nga gaawal dox. Gaaw googu nag luñ santaane ñii ko def rek la, waaye du lu ñuy xelaalee lenn. Te itam gaaw googu góor rek lañ ko sant, waaye sant ñu ko sax nag jigéen, dégg nga? Ah, gaaw googu temps bu di la luñ santaane la ñii ko def rek, waaye waruñ ko xelaalee lenn. Te itam gaaw googu góor lañ ko sant, waaye jigéen bokku ci. Moo tax ne waasri'an na nga gaawal dox fi batni waa din naari ci batnu waa din naar. Wasir na nga dox kama takoonu nit nga nekkee woon lil aqabati jëm ci jamraay aqaba. Farmi na nga sànni la day ha fa jamraay aqaba bi xijaarin ci doj sabaatin yëre juróom-ñaar min asfalin ci suuf jamra bi su saaqu yey dana leen màng min Musdalifa tukkee Musdalifa kal fooli ñu mel ni fuul. Bu ko defee bi nga waree nag ba jëm Minan, maanaam bi nga bàyyee ko Musdalifa ba jëm Minan, soo àggee Minan da ngay jëmali jamra bi ñuy wax jamratul aqaba. Su fekkee da nga woon sa bagage ba dox, da ngay waaxu rek wéy, amul jàdd fenn ndeg tëral bagage. Su fekkee da ngaa waroon itam da ngay continuer, amul jàdd fenn fenn ndeg wàcc. Soo àggee ba ci jamratul aqaba nga sànni fa juróom ñaari doj. Booy sànni nag da ngay sànni doj yi ñu dugg ci biir jamra bi ronu ko, waaye bu ko sànni mu jël ko. Juróom ñaari doj yooyu Arafa nga mën a Musdalifa nga leen di foree par doj par doj. Moo gën nga jël benn xeer bu mag nii da ko toj. Doj yi itam yem laa di yoo xam ne man koo kutu nii ci sa baaraam mu dem. Juróom ñaari doj ngay sànni ci jamratul aqaba. Yoon woo sànni rek nga wax allahu akbar. Doj yi nag Musdalifa nga koy jëlee denc ko, ndax dañoo bëgg boo yegsee looy jëkk a def rek mooy sànni. Su fekkee fa nga àgg na soxla woo faram doj, kon dootoo jëkkee di sànni.
Loolu moo tax ñu doj yi jëlee ko Musdalifa nga denc ko. Soo koy denc na sopp nañ di fóot ko jëkk. Moo tax ne wasir na nga dox kama takkoonu ni ki nga nekkee woon, ni nga bàyyee ko woon Musdalifa noonu ngay wéyelee rek. Amul jadd, amul wàcc. Su dee fa nga waroon dina Aqabati jëm jamraay Aqaba, jëmali jamraay Aqaba. Farmi na nga sànni la day ha fa jamratul Aqaba bi hijaarin ci doj sabatin yori juróom ñaar. Boo àggee jamratul Aqaba nga sànni fa juróom ñaari doj min asfalin ci suufu jamra bi. Te booy sànni itam da ngay sànni nu xam ne sànni dafay dugg ci biir jamra bi ci suuf, waaye bul ko sànnee num jëlee. Tu saako yooyu def na leen màng mi Musdalifa tukkee Musdalifa, ñu nekk doj yoo xam ne yaa ngi leen foree woon Musdalifa. Kal fool yu mel ni fool nekk doj yoo xam ne mu ngi tolloog sëb boobu ñu naan fool. Wan xar te na nga loj hadiyan sa hadiyu in aw xaftahu ndegam taxawaloon nga ko bi Arafata ci Arafa. Boo sànnee jamratul Aqaba ba àggal, gannaaw sa hadiyu taxawoon nga ak moom Arafa, fii nga koy lojee. Muy jamono bii nag Arafa daral moo fa am. Bisu taxawoon Arafa dañoo jël hadaya yi yóbbu leen fa, defal leen mandarga bu nekk bu dem Arafa dana am mandarga. Xëy na soo bëgg loj ci ngay dem nga jënd ko nga loj. Wan xar te na nga loj hadiyan sa hadiyu ila xaftahu ndegam taxawal nga ko bi Arafa te ci Arafa. Wax lépp te na nga wat. Boo lojee ba àggal nga wat. Waaw, bisu tabaski gi daal boo xëyee Musdalifa yaa ngi ñëw Minan. Minan boo fi agsee da ngay wéyale rek nga jëm jamratul Aqaba, amul wàcc amul jàdd fenn. Soo àggee nga sànni fa juróom ñaari doj, mooy li ngay sànni ci bisu tabaski bi. Soo paree nga daldi loj sa hadiyu. Soo lojee sa hadiyu ba àggal nga wat. Moo tax ne waa wax li te na nga wat, wasir te na nga dox lil bayti jëm ci Kaaba ga, fa tub topp nga wër, wasalli te na nga julli mis la daaka naati kem googale melal. Boo lojee ba watu da ngay bàyyee ko Minan nga dem Makka. Boo demee nga wët wët ak ifaada comme ni nga xamee xoon wët ak julli ci maqam suñ baay Ibrahim ñaari rakk, doog a dëpp nag del si haat Minan. Tey moom xanaa nekk Minan ci li des ci bis bi rek, waaye wàcc nga nag ci liggéey waaj ci suba. Waaw, yooyu la bisu tabaski yooyu lañ ci sant kuy haj. Bàyyee ko Musdalifa dikk Minan sànni jamratul Aqaba. Su ca àggalee mu loj hadiyum, su ca àggalee mu watu, su ca àggalee mu dem Makka def tawaaf del si haat Minan. Nii lañ bëggee tartiib bi nag, duñ ko dem mooy xanaa lenn boog su fekkee sànni na jamra ba àggal béy, gannaaw moom xas na dikk sànni na jamra ba àggal, liñ ko sant mooy na loj na watu na wët. Su sànni woon jamra dem wat dem watu loj doog a wët dana baax. Bu sànni woon jamra dal di loj dem wët doog a watu kon itam dara waru ko ci. Bu sànni woon jamra watu dal di wët doog a loj kon itam dara waru ko ci. Waaye su wëtee te sànni wut jamra wala boog mu watu te sànni wut jamra, kooku moom tuur deret dana ko ci war. Waaw, ni santaane tartib bi mooy dalee ci ram yu jamratil aqaba, gannaaw loolu nahrul hadi, gannaaw loolu xalqu, gannaaw loolu tawaaf. Tartib bi nag faw kii haj da ko respecté. Xam na ne su ko ko moyee moyin wa du diis, waaye xam na ne su ko ko moyee nag tuur deret dana ko war. Waaw, waram suma yufalu yawma nahri, hajkat lim war a def ci bisu tabaski mu ne la koy junj biran na xatta xassahu ma yadri. Mu ne ka xam mu ngi ko junjee ci ñaari feel yi, benn bi mooy ran na bindi na, benn bi mooy xatta sippi na. Mu ne ñaari baat yi xaraf yi ñu leen bindee mooy junj li hajkat war a def ci bisu tabaski. Raa gi junj la ci ram yu, nuun bi junj la ci naxru, xaa bi junj la ci xalqu, saa bi junj la ci tawaaf. A waram suma yufalu yawma nahri biranna xatta xassahu man yadri. Wa salisun bi ñetteel te mooy xalqu, wa rabiun ak bi ñeenteel te mooy tawaaf. In quddima suñ leen jiitalee ala alladi taqdimuhu qad lasima, ñoom buñ jiitoo ram yu. Wa salisun wa rabiun in quddima ala alladi taqdimuhu qad lasima.
Muy xalqu ak tawaaf buñ jiitoo ram yu fa damu lazimun. Suba kooka di aj te def loolu tuur deret dana ko war. Wa baqi suwari la dayra fil fi'li kama fil xabari. Su fekkee ne nag mooy na tartib bi waaye moyeefu ko xalqu jiitu tawaaf, xalqu jiitu ram yu, moyeefu ko tawaaf jiitu ram yu, xanaa mooy rek la def waaye dara du ko ci war. Kon ñu jàng loolu beneen yoon.
كيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من